Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Kenne Diop Baye Fallou Sëñ Omar, waajuram góor Sëriñ Cheikh Mbaye Diop sopp sëñ Modou Moustapha, sëriñ Cheikh Mbaye waajuram di sëriñ Abdou Sëñ Omar, sama waajur ju jigéen soxna Buntu Gueye moom soxna Kana Fall ak Sëriñ Abdoulaye Gueye. Sëriñ Abdoulaye Gueye waajuram mu jigéen soxna Yesal Bamba, soxna Yesal Bamba sëñ Mata Xari Laam, dëkk Mbàkke kër sëñ Omar Diop.
Waaw, jërëjëf Baye Fall, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Loolu de yaatu na, jërëjëf. Yàlla na Yàlla barkeel liggéey bi, ndax seen taxawaay ak seen liggéey moom ci biir penc bi moom ñëpp a ko rafetlu. Ak bu doon sax dañ cee yem ci, waaye soxna yi rek seen pas-pas ak seen yéene ci taxawaay màggal Sëñ Omar gi ci mbooleem accueil bi, yooyu yëpp gis seen taxawaay, gis nañ ko ci. Yàlla na leen Yàlla fay ci barke Seexul Xadim. Kon bu ko defee Baye Fall, ñu ñëkk ci ñetteelu daaj laaj bi, muy ban soññe ngay soññ daayira yi ci bokk ci fédération bépp, ak ban soññe ngay soññ mboolem ñi nga xam ne ñoo ci kaddu gi di la dégg, ci yan taxawaay lañu war a amaat suñu digganteeg Sëñ Omar, ak ban jàngat lañu war a defaat kenn ku ci ne sa digganteeg Sëñ Omar, ak ren lan nan mën a xalaat ngir taxawaayu fédération bii ci biir kër Sëñ Omar mu gën a mën a yaatu, gën a mën a gën a dox, ba képp ku yaakaar Serigne Omar foofu ne ci biir réew mi, Yàlla dimbali la ba nga dégg woote bii nga xam ne sëñ Malick moom la mujj a woote, ne képp ku daan def benn na nga def fukk, te tàmbalee ci sëñ Cheikh Mbacke joxe woon ndigal li ba ci sëñ Naar Assane mi nga xam ne moo fi mujj, te ndigal lu mujj lu ne gën a yees. Serigne Malick waxaat ne mi ngi soññewaat ci mbooleem màggal yi, rawatina màggalu sëñ Tuubaa gi, màggalu sëñ Omar gi ak tabaski gi, te képp koo xam ne na nga def benn na nga def fukk. Ana ban nan bañ soññe nga ciy soññ mbokk taalibe yi?
Waaw, maa ngi sañaat daayira Kenel bi ñu gën a laxasuwaay, te nit kat soo ko bëggee la mu bëgg da nga koy bëggale. Waaw, nanu takkatuwaat, soññaat suñu bopp ca xam ne am du lul sëriñ Omar, ndax lu fa waay am rek sëriñ Omar moo la ko may. Waaw, lu fa waay am rek, bu dul woon sëriñ Omar doo ko am. Maa ngi soññ sama waa daayira bi ci màggalu sëriñ Omar gi, ci pas-pas bi ak pasteef bi, ak gën a jàpp mbirum sëriñ Omar bi mu jolli jëm ci kaw, mu bañ a laal suus. Waaw, ñun waa daayira Kenelal fas yéenoon na jël suñu bët bii képp ku ci sëriñ Omar, te sëriñ Malick mi fi nekkal sëriñ Omar ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Mboolem liggéey yi ñu daan liggéeyal suñu bàyya, ñun waa Kenel am nañ pas-pas bi, am nañ bëgg-bëgg gi, ñu fas yéene ko liggéeyal sëñ Malick mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Omar. Waaw, maa ngi soññaat tamit mbokki taalibe yépp, ñu xam ne penc moo fa dem lu fa jeg rek taalibe yee ko jegal. Maa ngi ñaanal taalibe yi suñu borom dafa leen tawfeex ak taysiir, dafa leen xéewalu yaatu, ñu gën a jàpp ci mbirum sëñ Omar mi, ca xam ne kenn ku ne am nga wëllëre boo xam ne yaa ngi fay dem, yaa ngi koy nemmeeku, yaa ngi koy jox saw ñàkk. Kon noonu nga koy defee foofu, dama bëgg nga jiitu ko ci kër sëñ Omar gi. Képp koo xam ne ni fu waay nekk di taalibe sëñ Omar, maa ngi lay soññ di soññ sama bopp, nanu fonk sëñ Omar, bëgg sëñ Omar, yaakaar sëñ Omar, doyle sëñ Omar. Bu kenn xeeb lu waay am na ko indi ci daayira bi, ndax kat kenn ku ne lu fi waay am rek sëñ Omar la. Waaw, jàpp ci mbirum sëñ Omar bi. Taxawaay bi nu war a amaat nag ci sëñ Omar, danoo war a amaat taxawaay boo xam ne taxaw bu am pas-pas la, ndax sëñ Omar kat danoo demal géew, ndax kat nit lu mën a am rek sëriñ Omar la. Waroonoo suñ daayira maam yii ak suñu maam yii danoo ma bëgg ñu tege leen nii ca jiital sëñ Omar pare doo leen teg, doo leen ñu teg ci ginnaaw, ca xam ne suñu maam yi lépp lu am rek sëñ Omar moo leen ko may. Waaw, sëñ Asan daan na wax naa ni na ñëpp jàpp ci mbirum sëñ Omar mi mu jële jëm kaw. Sëñ Abdou sama maam daan wax naa ni foo leen ma dégg rek ma fay liggéeyee, sëñ Omar laa fay liggéeyee. Nagam doomi sëriñ Omar yooyu ñoo wax loolu, kon ñun taalibe sëñ Omar yi ak sëti sëñ Omar yi nanu jàpp ci mbirum sëñ Omar mi, ca xam ne sëriñ Omar rek moo ñu may lii ñu am, ndax bu dul woon moom ñëpp kenn ku ne mën ngaa am feneen ngay bokk, waaye bu ñu Yàlla dimbalee mu indi ci askan wu baax, kon di ko sant di ko gërëm. Di fàttali tamit yooyu sëñ Matar culture bi di wax ci alxuraan ji ak salaatu ala nabi bi, lu ci waaye mën na ko def addiyee defal ko sëriñ Omar.
Maa ngi siyaarewaat bu baax. Maanaam Abdou Ngab, loolu nga wax rek laay dëggal. Barabu Sëñ Omar bee, gannaaw Yàlla bu mel ni mu mel, loxoom jugu ca, te lépp moom la, ndaxte lépp ci loxoom la sosoo. Gannaaw Yàlla ab taxawaayam moo àggale liggéey fu mu mën a àgg. Parwaane ko fay géej dem fa fekk fa loo xam si ne boo ko fa woon, gannaaw Yàlla jëmmam jooju moo tax. Jox na ko ay yitte de, ay yitte yu rëy sax la ko jox, la jox barabu Sëñ Omar boobu. Na ko ñëpp di bàyyi xel, wala fédération bi lu ñuy jëfati ñuy bàyyi xel la nga xam si ne moo jëm ci barabu Sëñ Omar, bu dee ay parfum la, bu dee lu war a taaral la, ndaxte daayira bi nag am na loo xam si ne warteefu daayira la. Lii nag organisé la, maa ko ci boole ngir taxawaayam bu mu am di ko jëmale ci xabru Sëñ Omar boobu, te lépp fédération daayira Sëñ Omar bi la waroon la war. Te ab taxawaayam ak taaral barabu Sëñ Omar tax na bu demee lu mu fa fekk lu war a dindi dana ci dox xar tànk, dana ci dox, dana ci wax ba loolu dañ, te daayira bi du ko yëg, wala daayira bi dañuy xëy xëy dem fekk loola sotti, duñ xam kañ la taxaw, wala day dem ba tëla ca lool ba lot ca lool, daayira bi doo ko yëg. Loolu nag pëstéefam moo ko may. Ku am taxawaay la nag, na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax, ndaxte borom yitte jur kawe la. Lii nag dama ci mat seede moo tax ma di ko wax. Ku am pëstéef la ci barabu Sëñ Omar boobu, am na ci pëstéef loolu ak yéene. Te itam fédération bi lépp lu mu fa def mën naa ne moom la ko defal. Kon nag lépp lu ngeen di defee di leen ko bàyyi xel de, di leen bàyyi xel kër barabu Sëñ Omar bi. Xaw ma nag nu ngeen ni fexee loola ak na ngeen ko organiser, yéen waa bureau bi yéen a ko xam. Man nag damay maam bokk ci daayira bi rek. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf, ñoo ngi ziare bu baax a baax, di jaajëfal ñëpp rek, di sant Sina Aliou ak suñu jëwriñ jooju ñu daloon Cheikh Baye Fall, Baye Fall Cheikh Omar. Am dañ koy ñaanal rek, ndax doomi ñaay moom kenn du ko ñaanal rëy ak ñaan nga koy def, da koy ñaanal mu gudd fan. Kon Cheikh ñu ngi lay ñaanal nga gudd fan lool, ndax gis nañ sa taxawaay ci liggéey Sëñ Omar yëpp, rawat na li nga xam ne ñun ñëpp moom lañ tëllee nga yoral ko Sëñ Omar, muy barabu Sëñ Omar bee nga xam ne tey buñ demee ba mën koo changé, ba mën koo karo, si yow la ko suñ borom jaarale. Kon yitte jooju ngay defal Sëñ Omar, Sëñ Omar du la baax. Kon bàyyee nan la Sëñ Omar mi ngay liggéeyal ba tuddee sa bopp Baye Fallu Cheikh Omar bi, Yàlla la Sëñ Omar defal loo kawe njort ci barke Cheikhul Khadim. Di jaajëfal waa kenn yëpp, di leen soññaat ci liggéey bi bu baax a baax. Ku dégg kàddu yi Cheikh Kenn lii, mboolem ñun ndaw ñi nga xam ne ñoom maase jamono war nañ cee jànge ak pësteef, jànge ci ne néew leeg bari le ñoo yem, ndax bu ne kenn 20 nit ñu manqué tuuti lan, te seen yitte yëpp danañ verse ci fédération ba pare defalaat sëñ Omar ay ndékki, defal ko ay berne. Loolee yitte la te pësteef la. Kon ñoo ngi soññu tuut tànk yi ñuy dégg kàddu yi, ñu góorgóorluwaat ci liggéey bi bu baax a baax a baax. Di jaajëfal ñëpp, di leen jéglu lu baax, di ñaanal Cheikh Kenn Baye Fall Yàlla ko suñu borom doole kàttanal ci barke Sëñ Tuubaa Mbàkke mu baax mi. Jërë ngeen jëf.
Te ñu ngi waajal tamit ñun daayira Kennal, mbooloom koo xam ne bokk na ci daayira bi di ay tuut tànk, ñu ngi koy waajal bu baax a baax, ndax kat daayira bi boo xoolee matul fukki, matul 20 nit. Waaw, matul 20 nit. Maanaam pas-pas la daayira bi am, ndax ñii teg bi, ñii 25 000 lañ teg, ñii 10 000 lañ teg, ñii 20 000 lañ teg, ñii 30 000 lañ teg, ndax ay tuut tànk yoo xam ne dañoo bëgg liggéey sëñ Omar. Moo tax daayira boo xam ne daayira jaayante la, moo tax ñu ngi koy waajal ci alxuraan, di ko waajal ci salaatu ala nabi ak ci ab xaalis. Ngeen ñaanal nag suñu borom defal ñu xéewal yoo xam ne ni dañ koy jekk ba mën a màggalal Sëñ Omar gi. Tawfeex ak taysiir. Waaw, sëñ Aliou, ñu ngi lay ziar bu baax. Waaw, Mamour kenn de àgg na ci biir réew mi ak biti réew mi, ndax am nañ Espagne, ndax Espagne Abdou Ngabou moom ci jëwriñ la bokk. Am nañ ko Italie, Ibra Diop ci jëwriñ la bokk. Waaw, mboolem foo xam ne daal ci Europe la ak Sénégal, am nañ ci ay membre yoo xam ne ni membre yu am pas-pas la. Sa ñoom daayira bu ne bokk nañ ko, ndax bu fekkee ne Abdou Ngabou bokk na Espagne, bu fekkee ne Ibra Diop la bokk na Espagne, bokk na Italie. Sa ñoom ñëpp kenn ku ne da ngay teg 120 euros ba pare ñëwaat fii tegaat fi xaalis bu bari ci kennal, ndax gis pas-pasu kennal. Am na tamit Sénégal, moom Sénégal la ëppee. Waaw, Sénégal la ëppee. Am na tamit ay soppe, ndax xam naa ni tamit daayira bi moom daayira soppe la. Waaw, ay tuut tànk nag ñoo ci ëpp. Waaw, sëñ Aliou, kon nag kàddu googu ma yemale ko fii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Ibadaati, Mbay Diop, jaamu Serigne Omar Diop, maa ngi leen siyaar baax, di leen tuubal, di leen jéggalu.
Sëriñ Aliou, jërëjëf, jërëjëf ci coordination bi waxtaan wi. Baye Fall, jërëjëf, macha Allah, lépp tege na, jërëjëf. Yal na Yàlla def tawfeex ak taysiir. Yow moom kenn ku ne mën na laa ñaanal, comme ni ko sëñ Maxtaar waxe rek, bar bu sëñ Omar bee dong rek doon liggéey. Alxames bu jot nga dem yeesal ko, xeeñal ko gétt, am na solo lool, xontu maanaam liggéey sëriñ Omar bii. Jërëjëf, yàlla na ci Yàlla defal tawfeex ak taysiir, defal njaboot barkeel, góor ak jigéen, barke sëriñ Omar, barke sëriñ Abdou, jërëjëf.